Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Waaw mbokk yi, vidéo bii ngeen gis nii, ginnaaw bi nga xamante ni moom lañ defoon sànq, dugal ko ci seen YouTube bu Daaru Sunna, dafa am benn tiijaan boo xamante ne mi ngi ci groupe bu Daaru Sunna, ñu koy wax Mohamed Ba. Bi mu ko seetaanee, dafa am ay mbir yoo xamante ni daf ko cee wax. Léegi nag yooyu lañ leen bëgg a indil firnde yi ci lim ci wedde. Aha, léegi nañ ñëw ñu xool vidéo bi ba pare, ñu xool si tuuti. Suñu paree ñu ñëw ci Mohamed Ba, après ñu ñëw ñu indi firnde yi. Barakallahu fikum. Aha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa xàmme ngeen góor gi, paa yi nga xamante ne lu ci bëri ci Sénégalais yi ñoom lañ topp, ñu réeral leen ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Gis ngeen ko, ci ay jet privé la ñuy toog. Beneen bi mooy yore ay téléphone yoo xamante ne ay iPhone, nekk ci luxe ci bi ñuy dund. Nekk ci luxe ci bi ñuy dund ba pare, bu ñu génnee àdduna ñu tabaxal leen seeni bàmmeel. Fan yi passé, defe naa gisoon ngeen vidéo bi ma fi dugaloon. Ñoom ñu def, ñoom tarixa bii nii, 45 millions ci benn bàmmeel. Allahu akbar, 45 millions. Loolu ku ko bëgg a vérifier, demal nga ci YouTube bi nga xool. Def naa ci vidéo, ñoom tamit defoon nañ ci vidéo jour boobu noonu di ko partagé ñoom jour inauguration bi. Lii lañu nekkee fii ci kaw suuf. Dafa am nag benn vidéo moom moo tax sax ma leen bëgg a wan, moo tax ma teg. Waaw mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko gisandoo, ñoo ko dégloondoo. Vidéo boobu noonu laa def nag. Léegi nag ku ñuy wax Mouhamed Ba mu liir ko, gis ngeen ko nii, def ci ñaari commentaire. Ñu déglu benn commentaire am ba pare.
Maa ngi ne woon damay xaar ba su may raddu Moussa Cissé sax boole waale ci vidéo bi, waaye daanaka vidéo bi jarul jël temps, ndax li fi nekk ci ay fen ak ay sos dafa bëri. Abu Jamil, yow doo yow mandoo, yow doo partagé luy dëgg. Waa ji awalan fen bi mu njëkk a fen mooy dañoo dajale 45 milliards wala ak somme bu mu mënta wax, dañoo dajale ay millions yu bëri, 45 millions foog naa, def ko ci ab bàmmeel. Loolu ab fen la, fen bu tooy xepp. Fi ñu doon tabax dafa soriwanteeg bàmmeel bi ba nga xam ne jotewul dara xabru Cheikh Ibrahim fi mu nekk. Tribune bi lañ doon tabax bu nit ñi daje di gàmmu, nga xam ne bu taw bi ñëwee du leen sonal.
Mbokk yi, yéen a ko déglandoo noonu, neen tribune bi la, bokkut ak xabru bi, bokkut ak bàmmeel bi. Léegi nañu xool vidéo yaa ngi nii, nañu xool vidéo yaa ngi nii. Fexe naa ba indil leen ko. Oh, sama téléphone bi amul Facebook nag, kon boog installé wu ma ci Facebook. Oh, mais ala kulli xaal, vidéo baa ngi nii, vidéo baa ngi nii. Ku xool titre bi mën nga dem nga recherché ko ci internet bi. Su ko defee di nga ko gis, ñoom ñoo ko def. Beneen vidéo ngi nii tamit boo xamante ni ñoom ñoo ko def, gis nga ko. Dama installé wul Facebook nag ci sama beneen téléphone bi, moom moo tax mënu leen ko gis. Waaye léegi nañ déglu li ma ko tontu.
Mohamed Ba Asuufi ak Tijaani, xam nga comme tere naa la ba sonn pour nga bàyyi sa saaga yi, mënoo koo bàyyi. Léegi bu ma leeralee sa ñàkk wax dëgg gi ba pare, ma génne la ci biti, parce que groupe bi moom mënoo fee nekk ba pare nga ne doo tënku ci charte groupe bi. Benn, da nga fiy dugal ay vidéo doo tàggoo, ma koy supprimer ngay dugalaat. Ñaareel ba mooy tere naa la ba sonn nga bàyyi sa saaga yi, nga ne doo ko bàyyi. Ok, léegi ñaari vidéo yi ma la dugal nii, lien yi nii, ñoom ñoo ko filmer, def ko en direct, nga xam ne xabru baa ngi noonu, nga gis ko. Kon nga ne du xabru bi lañ doon defar.
Mbokk yi, heureusement sax def naa yor naa fi beneen téléphone boo xamante ni am na Facebook. Léegi xaaral ma jéem a xool ba xam dinaa ko gis foofu. Su ko defee ma indi ko.
Waaw, mi ngi nii.
Te kooku moo waxoon turam, ñëpp xam ko, mu nekk léegi benn
Aha, yéen tijaan yi, xool leen seen mbokk mi. Gis ngeen bàmmeel bi. Jour bi, jour inauguration bi la woon.
Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi julli seetaan ci travers internet bi, leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi fii ci rawdu bu maam Alxaaji Abdoulaye Niass, rawdun min riyaadil janna.
Gis ngeen ko, rawdu bi.
Nga xam ne
Jour bi moom moo nekkoon jour inauguration bi.
1922 fii lañ ko denc ci zaawiyam bi.
Dégg leen.
Bi mu demee, ñu tabax ko ba mu ràpp.
Gis ngeen.
Ñu daane ko, tabaxaat ko mu ràppaat. Nga xam ne tabax bi ñu mujjee daane, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass Baye moo ko fi defoon. Waaye tabax bu njëkk ba, maam Khalifa ak njaboot gi ñoo ko fi def. Waaye bi mu ràppaatee, ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Oumy, di sët, di xarit, di soppe, di nga xam ne di sëtu Alxaaji Abdoulaye Niass ci wàllu baay ak si wàllu yaay, ndax bu ñu ne Cheikh Baye Oumy Tayib mooy baayam Tayib, Cheikh Aboubacar al Musanna.
Gis ngeen ko, jour bi moom mooy jouru inauguration bi. Léegi nañu ñëw ci beneen, am na beneen vidéo boo xamante ni ñoom seen jëm bopp defoon nañ ko ci. Nañ xool. Aha, mi ngoog, gis ngeen ko. Ñu wax leen ne leen millions yu bari yooyu yëpp ñoom ñoo ko def ci xabru bi. Lii jour inauguration bi la. Léegi avec ça, moom nee na loolu amul. Gis ngeen ko, seen bàmmeel yi, njaboot gi ñëpp, gisoo ku nekk ak sa bàmmeel. Gis ngeen ko, gis ngeen ko. Waaw, kon li ngeen di wax loolu lu am la, mënoo leen ko weddi. Waaw, nit ku dee lan lay doyee lii? Lan lay doyee lii? Bu fekkee mi ngi àjjana, lu muy doyee lii? Su fekkee mi ngi safara, lu muy doyee lii? Ah, te sénégalais yaa ngi fi nekk fi mbool ndóol ba bëgg a dee. Gis nga bàmmeel yi, gis ngeen ko. Waaw, gis ngeen ko. Bàmmeel luñ ciy inauguré, luñ ciy inauguré. Léeg-léeg nag ay tijaan maa ngi leen di gis ñuy commentaire di saaga, waaye loolu moom seen diine la bokk, saaga. Am ñoo xamante ni di commentaire naan yaa ngi tooñ ñu baax yu demee noonu. Lii moom mooy tooñ, wane seen caaxaan yi mooy tooñ. Lii gis nga ko,